Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, dellusiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo am ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratul Ayn. Mu di téere bu am solo te bari njariñ lool. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig juróomeel ga, ku ci julli ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha ak Alam Nasrah ak Qul huwallaahu ñetti yoon. Guddig juróomeel ga, ku ca julli ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha ak Alam Nasrah ak Qul huwallaahu ñetti yoon, mel na ni ku xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo, dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu de ca xéewu ba keroo bis penc. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.